Mbokki auditeurs Sud FM seen rajo, amaat mbégte ci studio bi ak diwaan yu fasantikoo yi ñu daal di nag jokkool ci seen émission Pencum Senelec, ñaari ay bés bu jot. Tey jii nag ñu daal di ci nag dellu siwaat, askan wi fas yéene nag déglu agent yu Senelec ak li aju ci seen wàllu rek jëfandiku, la cay rëq-rëq ak la ñu bëgg ñu daal di koy nag leeral. Ci la ñu daal di am ñaari gan yu mag ci Senelec googu tey jile. Ñaari gan yi, ki ci jiitu di madame Nar Bar, di madame Nia, mu ngi ci suñu rek ndeyjoor. Ci càmmoñ bi ñu daal di ci nag am kii di Binta Ndiaye, madame Mbaye, moom mooy chef agence principale bu Vincent. Ki nga xam ne nag mooy madame Bar, madame Nia, di chef service contrôle ak revenu ca département mesurage ak contrôle. Ñu nuyu leen ba pare dalal leen. Ñu dooree ko ci madame Nia di Naar Bar. Ajaratu, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Adama. Maa ngi nuyu auditeurs u Sud FM yépp, di commencer nuyoo bi ci borom kër gi. Di nuyu aussi kilifay Senelec yi, sunu directeur général. Teg ci sunu directrice principale commerciale bi ñu yebal fii pour ñu mën a gën a jokkoo ak sunu clients yi ak bépp liggéeykatu Senelec. Maa ngi ci profiter aussi di leen jaal vraiment seen naataangoo yooyu génnoon àddina yàggul. Di leen massawu ci loolu. Di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi waxtaanee nag, mu doon njëriñ ci askan wi. Waaw kay.
Ok, jaajëfal ko bu baax. Kon madame, ñu ngi lay daal di dalal, madame Nia. Ñu gëstu dem ci ki nga xam ne mooy chef agence principale Vincent, di Binta Ndiaye, madame Mbaye. Adja Binta, yow it ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Adama. Maa ngi leen di delloo nuyoo yi. Di dellu si rek di wax li sama collègue bi wax, madame Niang, di leen massawu, di leen jaal seen naataango yu fi jóge. Maa ngi nuyu bépp auditeur Sud FM, rawatina client wu Senelec yi. Maa ngi nuyu suñu collègue waa Senelec yëpp yëpp yëpp, rawatina nag waa direction commerciale ak suñu collaborateur proche yi.
Waaw, tey jii nag ñaari soxna yi ñu daal di nag dalal, ñu fas yéene waxtaanee li nga xam ne nag mooy wuute yi nga xam ne moom la ñuy fayee, jaarale ko nag ci ñi nga xam ne ñooy partenaires yi encaissé yi fii ak lépp loo xam ne xeetu innovation la, maanaam coppite yoo xam ne nemmeeku nañ ci. Ñu daal di dooree laaj bu njëkk bi ak yow, madame Mbaye. Ñuy laaj bi mooy lan, yan mooy service yi nga xam ne Senelec am na ko jamono ji mu koy offrir ñi nga xam ne ñooy clientèle am?
Jërëjëf Adama. Laaj boobu, xam nga ni Senelec, ni ko nit ñi gën a xamee mooy joxe courant. Joxe courant, dem relever facturer ñu fay, wala nga jënd sa courant. Waaye nag am na tam yeneen service yi nga xam ni ñu ngi koy def. Loolu souvent ñu ngi koy wax ay ventes diverses, maanaam yeneen njaay. Am na suñu yeneen direction yi nga xam ni mën nañu jaay, par exemple defar facture su ay clients ñëwee ni leen na leen defal essai câble, maanaam par exemple promoteur yu mag yi. Bu ñu tabaxee kii yu mag yi mag yi noonu, seen kii yi War daluwaay yu mag yi, dañu war branché ci réseau bi.
Daluwaay yu mag yi.
Léegi du n'importe quel câble la ñu jël. Bu ñu jëndee pare, dañ naan Senelec na ñëw defal leen par exemple essai câble wala dara. Léegi seen yooyu yëpp dañ koy facturer. Wala am na lu ñu naan étalonnage compteur, c'est-à-dire dañ koy teg ci benn machine pour xam compteur bi li nekk ci biir wala loolu, maanaam client bu def réclamation ni sama facture dafa cher, sama compteur, kaay leen xoolal maag li, ñu dem këram xool. Dañuy yabal ndaw mu dem. Day dem nii rek xool, fay taal, xool compteur bi ndax mi ngi tourner, nii rek la koy def ci bëtam. Léegi nag su fekkee client bi nag loolu doyu ko, bu nekk dara nekkul ci compteur bi, facture bi baax na, fekkee loolu doyu ko, bu ko neexee mu ni lii doyu ma, dama bëgg sama compteur bi ngeen tegal ma ko ci kaw machine bi, mu xoolal ma li nekk ci biir, li bët mënul gis. Bu boobaa nag suñu labo dañu am ay kii, dañuy dem teg. Waa booba nag bu ko demandé nag Waaw, matériel, te dafay am sax benn agent service métrologie.
Dañuy yóbbu seen matériel.
Dañuy ànd ak moom. Mu toog, ñu teg Compteur bi, def ko ci kanamam, xool ndax baax na am baaxul. Loolu nag bu fekkee client bi moo ko demandé, day fay. Yooyu yëpp ay service la yi nga xam ni mën na fay. Senelec tam dina def peut-être ay localisation défaut câble, ku am réseau privé noonu. Service yu bëri daal am na, yemuñu ci jaay courant rek. Ay escorte gros porteur yu mag a mag yooyu, bu ñu naree def convoi di dem, pour bañ laal câble yi, dañuy, voilà, fii li ci kaw. Senelec day ñëw, dañ jël Senelec mu escorte leen pour su fekkee fi ñu war a jaar mënuñu dem, Senelec xàllal leen yoon bi ci kaw ba ñu jaar.
Bañ a yàq.
Ba ñu, voilà, bañ a yàq ak yooyu daal. Yooyu yëpp nag dañ koy facturer. Yooyu yëpp ci service Senelec la bokk. Pour wax leen rek du jaay courant rek, am na yu bëri bëri yi ci biir.
Kon muy service yu wuute yi nga xam ne Senelec dina ko di jagleel ay clientam. Ñu daal di wax ci madame Niang, madame Niang di Naar Bar. Laaj boobu, bu fekkee am na loo ci yokk, nga gën ñu koo leeral. Beneen laaj bi nga xam ne dinañ la ko jagleel mooy service yooyu nga xam ne dañ ciy fay, naka la paiement bi di demee?
Jërëjëf Adama. Donc mën naa ci yokk rek. Comme par exemple ngay organiser ay jàng, wala ngay organiser manifestation boo xam ni manifestation quelconque la, mën nga aussi demander Senelec pour mu indil la courant jour boobu. Te courant boobu mën na def une semaine, comme mën na def weer, comme mën na def lu ëpp loolu. Donc raison boobu aussi dina tax Senelec ponctuellement mu jaay la service boobu, mooy service su branchement provisoire. Donc loolu aussi mën na nekk. Donc transformateur de courant yooyu yëpp Senelec aussi da koy kii def. Donc transformateur de courant ak d'intensité yooyu yëpp Senelec mën na la ko poser ba pare, defaral la facture bi, nga fay. Léegi bu ñu ñëwee nag ci noo koy fayee. Noo koy fayee moom, xam nga bu la neexee yow Sénégalais bi nga ñëw fayee espèce, mooy xobet xobet. Bu la neexee aussi nga def chèque, ñëw ne damay fay, loolu dañ koy jël. Bu la neexee aussi nga dem ci sa banque ne ko man de damaa bëgg a fay facture du Senelec bii, damaa bëgg ngeen virer ci compte Senelec xaalis bii. Ñoom bu boobaa nag di nga am coordonnée bancaire u Senelec. Léegi soo amee coordonnée bancaire u Senelec, nga demande, boo ko demandé sa banque, sa banque viré ko ci compte Senelec. Banque bi bu ko fayee ba pare, yow nga ñëw avertir Senelec que ni man fay naa sama facture bi par virement. Pour mu permettre Senelec moom mu mën a apurer sa compte pour wane ni yow fay nga. Loolu aussi am na comme kii méthode de paiement. Am na aussi prélèvement bancaire. Bu la neexee aussi, pour nga bañ a sonn, nga ni man léegi Senelec chaque fois damaa bëgg ngeen may prélever sama facture. Prélever sa facture ci sa compte directement sans pour autant mu jaar ngay dem ci kees Senelec di ko fay. Mais du tere nga jot facture bi, di nga jot facture bi, ñu bindal la ci que facture bi montant bi tant la, mais banque la lay jaar aussi, Senelec da koy yóbbu banque, banque prélever ko automatiquement. Donc loolu aussi mën na nekk. Donc mën na aussi nekk bu dee trésor, paiement par trésor, virement trésor. Xam nga loolu ci état bi la. État bi en général ñoom ñooy def façon virement yooyu, virement trésor. Loolu aussi ci méthode de paiement wu Senelec yi la bokk. Donc bu la neexee aussi nga utiliser sunu partenaires yi, parce que ñun aussi am nañu ay partenaires yoo xam ni dañu signé contrat ak ñoom, ñoom ñuy encaisser Senelec. Partenaires yooyu bu la neexee nga kii ci, nga fay ci. Léegi dinañ ci ñëw ci kanam.
Waaw, dinañ Waaw, laaj bi ma la bëggoon laaj foofu, li nga développé sànq mooy wàllu prélèvement facture yi.
pour wax leen.
Dafay valable ci facture support papier yi ak ci woyofal wala nu muy demee?
Non, ci support papier rek lay valable. Parce que woyofal bi malheureusement kii ci mënu ci nekk pour le moment. Donc support papier lay nekk.
Ok, kon nag mu ngoog, laaj yi leer na, ñaari laaj yu ñu laajandigum. Kon bi ci des mooy tudd nga leen ñi nga xam ne nag mooy seeni différents partenaires. Tey jii boo ñu doon citer, madame Niang, seen partenaires yooyu ngeen amee ñan la, ñan ñooy seen partenaires yi doon Sénégal?
Waaw, suñu partenaires yi bëri nañu. Mën naa leen citeel Wari, mën naa leen citeel Orange Money, am na Wave, am na Wizall, am na Free Money, am na Zulu, e-Cash, Cash Cash.
Yooyu yëpp am na. Am na ATPS aussi, ñooñu am na ATPS bu léegi boo gisee seen boutique yi ñoom mooy yi ñuy bind Proximo yooyu. Waaw, ci kaw am na boutique Woyofal yi. Am na tam benn kii bu bees, Jottali, mooy ñi nga am na Jottali, mooy genre borne, ay borne lañu, borne interactive yu ñuy def un peu partout. Des fois di ngeen ko gis sax ci Auchan yi wala des points de vente côté police Jëppal ak Liberté 6, yooyu am na fa. Am na nag suñu Senelec yi tamit. Waaw, am na Patte d'Oie, am na Rufisque, am na Thiaroye, am na Thiès, am na Bourguiba, am na Guédiawaye, am na Ouakam, am na Vincent.
Kon ay points la yoo xam ne dafay commencer di law, yeggagul fépp mais.
Waaw, mi ngi law nànk-nànk, comme borne rek la boo comme guichet banque yi noonu. Voilà, noonu nga boo demee da ngay dugg da ngay dugg ci guichet bi, jënd sa crédit.
Par paiement guichet, da ngay dugg ci guichet
Am na ñi nga xam ne di nga ñu fay facture. Vincent, Guédiawaye rek ñoo commencé fay facture, mais ñeneen ñëpp da ngay fay facture këyit, fay jënd crédit.
Am na ñu la fay orienté aussi.
Waaw, non, guichet la automatique de banque, c'est ouvert. Dafa mel na guichet de banque rek.
Baax na, ok. Kon mu ngoog, leer na. Différents partenaires ñu war a toll ci ñaata ñi nga lim?
Léegi ñi ma lim nii war na toll ci ñaata ju 10 ah.
Waaw, 10 partenaires.
Waaw.
Waaw, loolu de xam
Boutique yi nag bëri nañ ci, dañu éparpillé nag un peu partout. Bëri nañ torop, macha Allah.
D'accord. Laaj bu ñuy laaj ki nga xam ne nag mooy madame Niang mooy ndax am na ay restrictions ci moyen de transport, moyen de paiement yooyu ñu cité.
Waaw, moyen de paiement yi parfois dina ci am ay restrictions. Restriction bi ma ci wax mooy comme par exemple nit ki ñëw fay par chèque Senelec. Nga indi sa chèque jox ko Senelec, Senelec yóbbu ko banque. Senelec bu ko yóbboo banque, banque dellu jox ko information ne ko chèque bi de mënu koo fay parce que xaalis ba fa nekk matul, wala xaalis bi amu fa. Donc loolu bokk na ci li nga xam ni bu dellu siwaatee chèque boobu, bu dellu siwaatee ñëw nekk sa ñëw Senelec, ñu bloqué client bi ba pare defal ko ci ay frais. Dañ koy dugalal chèque boobu montant bi mu fayoon ba pare, dollil ko ci frais de banque yi, parce que am na banque frais yu muy def, ba pare bloqué client bi ba nga xam ni dootul mën a fay chèque diiru 6 mois. Donc loolu la. Donc loolu mooy restriction bi ci nekk. Waaw.
Ok, kon dafa am ay sanctions, maanaam mën nañ ko tuddee sanction.
Waaw, mën nañ ko tuddee sanction.
Waaw, kon baax na. Am na beneen laaj bu ñuy laaj, bu fekkee ne comme ni nga ko waxee madame, bu ci amee looy yokk, facture bi nga xam ne indil nañ leen ko, fekk waroon nañ ko fay, xëy na fayuñu ko ndax ay yu ci laxasu, bu boobaa yéen nan ngeen di def ak yan orientation ngeen di jox clients yi pour yooyu ñu ko mën di ko
Facture yu ñu lan?
Yi ñu war a def par paiement bancaire ak yu mel noonu, mu revenir leen, ngeen fa gis ne Waaw.
Revenir impayé. Ah d'accord, comme li madame Niang wax léegi. Waaw, li mu leen wax rek loolu la. Donc fekkee chèque la ñu fayee, chèque bi dellu si impayé, li madame Niang wax, bu ñu ko jotee ñun, dañuy débuté waat compte client, c'est-à-dire mooy loolu mooy dañuy facture ba mu fayoon, dañ koy delloo def comme fayul, dolli si nag frais yi. Ba pare nag def ko interdit, dootul mën a fay diiru 6 mois minimum, à moins que wala boog buy fay si mu indi chèque certifié. Boobaa waa dinañ ko jël, waaye bu dul loolu xobet xaalis rek lay indi, ñu mën ko jël. Su fekkee chèque la. Su fekkee nag ay prélèvement la, prélèvement moom c'est automatique. Bu fekkee da nga toog sa prélèvement di ñëw, di ñëw, di koy delloo, di ko rejeter, di ko rejeter, benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, automatiquement système bi sax si boppam moom moo lay rejeter. Waaw, moo lay verrouiller si loolu.
Waaw, léegi ki nga wax ni ngeen ko waxee, ki nga xam ne loolu dab na ko, ñu aj ko par exemple lu war a toll ci 6 weer, yan yoon lay jaaraat pour ñu mën ko réintégrer, wala c'est automatique?
Non, bu 6 weer yi matee, mën na day ñëw bind, demander autorisation pour ñu yëkkatil ko ko. Bu ko laajee, donc Senelec xool. Senelec mooy juger nag. Bu ñu xoolee ni kii du benn yoon, du ñaari yoon, ñu ngi koy mi ngi am interdit dem ak di dellu si, mën nañ ko ko bañ nangul. Waaw, fekkee dafa récidiviste comme li ko tubaab di waxee, mën nañ ko ko bañ nang. Léegi suñu xoolee nag c'est la première fois yooyu, loolu mën nañ ko ko nangul, ni ko mën nay fay.
D'accord. Fay bi nga faral di am problème, madame Nia, Mooy aju ci wàllu nag virement bancaire yeeg yu mel noonu. Genre paiement facture bancaire yooyu, yan yoon ngeen di orienter client yi ba ñu koy def muy bañ di am ay rëq-rëq?
Li ci gën daal mooy client bi bala mu koy def, mu ñëw d'abord Senelec. Su ñëwee Senelec, Senelec ko jox ko kii compte bancaire RIB complet bi. Mu doog ko yóbbu ci banque am. Ba pare demander accordu banque am, parce que loolu aussi am na ci solo. Pour bañ banque bi rejeter ko. Parce que te am na aussi beneen formulaire bu muy remplir. Formulaire boobu dina ci mën a def élément yi ñuy Senelec soxla yépp. Mooy li ñuy wax compte de contrat bi. Joxe élément kii am yépp aussi, pour que ñu mën ko saisir ci système bi. Donc bu ñu ko saisiree ci système bi, banque am, ci banque am lay njëkkee, banque bi jaar dugal ko ci compte Senelec, dugal xaalis bi ci compte Senelec. Léegi mais il faut moom mu ñëw avertir kii Senelec ne def naa virement. Parce que loolu bu ko deful aussi, pour Senelec jotaat information bi day xaw a compliqué. Moo tax ñuy bëgg client bi buy def virement, mu def tout pour identifier sa facture. Mooy joxe numéro compte de contrat, li ñuy wax compte de contrat, mu bind ko ci. Su ko ci bindee, loolu ça fait que banque bi bu defee virement bi auprès de Senelec, dinañ am possibilité régler problème mu client bi rapidement, parce que compte de contrat boobu bu ñu ci duggee rek, xam xool montant bu mu viré par rapport ak montant bi nekk ci compte bi, dinañ xam ni facture bii la bëgg a fay, ñu apurer facture bi mu jeex. Mais bu ci loolu nekkul, parfois day nekk ay recherche yoo xam ni day xaw a tardel tuuti mbir bi. Waaw, loolu moo tax ñuy ñaax suñu clients yi bala ñuy def yooyu ñu def vraiment information yi ci war yépp ba pare ñëw avertir Senelec ne def naa virement pour fay sama facture tel.
D'accord, waaw. Léegi lenn laataa ñuy delluwaat ci madame Mbaye, am na laaj bu ñu bëggoon laaj te yenn ci ñi di consommateurs yi yónnee ko, mooy li aju ci njëndum kilowatt pour alimenter li nga xam ne mooy courant yi, muy ci kër, muy lu mu mënti doon. Ñu nemmeeku ne partenaires yi nga xam ne soxna si cité na ko sànq, léeg-léeg nga jënd ci benn partenaire, ñu jox la kilowatt boo xam ne da ngay jënd ci keneen ki, ñu gis ne dafa am différence. Waaw, am koo xam ne dal na ko ba mu capturer ko, envoyé ñu ko, mu ne daf ci bëgg explication.
Waaw.
Waaw, loolu la ñu bëggoon ngeen leeral ko.
Léegi loolu moom, en général nit ñi dañ question boobu day revenir souvent. Parce que yow boo ñëwee di jënd li ci mel ni Woyofal par exemple, parce que Woyofal en général ci loolu lay nekk. Woyofal booy jënd crédit Woyofal le premier par exemple, nga ñëw ne damay jënd tey sama crédit Woyofal. Soo jëndee le premier 10 000 francs par exemple, Senelec du ci jël lu dul taxe communale, li ci des ak location compteur bi, li ci des mu jaay la ko crédit. Léegi soo toogee ba le 10, loolu nga jënd doyul, nga war a dolliwaat. Xam nga eggagoo ci 150 premier kilowattheure bi. Boo dolliwaatee day kilowattheure bi ni nga koy jëndee day yokkuwaat tuuti. Parce que da ngay dugg ci deuxième tranche bi. Boo paasee 150 kilowattheure, da ngay dugg ci deuxième tranche bi. Donc deuxième tranche bi moo gën a cher tuuti première tranche bi. Léegi deuxième tranche boobu nga jënd kilowattheure bi mënoon nga jënd, mën nga jëndaat 10 000. Mais ñaari 10 000 yi, nombre de kilowattheure du doy, parce que bii liñ ci dagg ak beneen bi du benn. Donc loolu mooy indi différence yi en général. Léegi bu fekkee koo xam ne nag dafa dem ba fin weer bi di bëgg a dee, mu manqué waat crédit, dem jëndaat 10 000 francs, day dugg ci troisième tranche. Gënu troisième tranche ak deuxième tranche ñoo yem njëg, benn njëg bi la. Mais boo duggee troisième tranche da ngay commencer fay TVA. Te xam nga TVA bi, clients yi ñoom du ñu calculer loolu. Léegi TVA boobu ngay commencer fay mooy tax li ngay jënd 10 000 francs bi nga jëndaat encore ci troisième fois bi du bokk, du tolloog 10 000 francs bi nga njëkk a jënd, parce que bële yaa ngi dugg ci troisième tranche bi ba pare fayaale nga TVA. Donc loolu mooy différence bi en général, loolu lay client di ki comme. Mais li nga jënd ci partenaire bii ak li nga jënd Senelec ak li nga jënd ci beneen partenaire benn la, benn système bi la ñuy fonctionner.
Ah, bari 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 na ñaxtu de.
Benn système bi ci la ñuy fonctionner ñu ñoom ñëpp. Amul benn différence. Li ma la wax nii rek, boo ko seetloo bu baax, gis nga bu client bi defee réclamation, soo xoolee facture am, xool historique am, di nga gis ne loolu kese la bi mu jëndee.
Bii fayul TVA, bii fay na redevance, bii fayul redevance, ainsi de suite. Donc loolu mooy différence bi.
Waaw, man dafa am ku ma ci wax ne bu jëndee ci Senelec ñu defaral ko ak bu jëndee ci partenaires yi, dafay gis ne daal am na différence.
Xam nga, Partenaire bi aussi, ma fàttali ne xam nga partenaire bi moom day encaisser, mais am na aussi lu muy comp pour moom. Donc partenaire bi day comp tuuti. Mi ngi mel ni nga ni man su ma la fayalee sa facture, soo ñëwee ci man nga toog, xam nga mi ngi mel ni nga toog, c'est un service boo xam ni da nga koy fay. Mooy nga toog sa biir kër, yore sa portable, daal di taper, après fay sa facture. Am na partenaire yoo xam ne nag du ñu fayeeku dara ci facture, fay facture, mais am na partenaire yoo xam ne dañuy fayeeku. Donc loolu ñuy fayeeku lañ ci buñ ko compee, ça dépend. Am na ñoo xam ni dañoo am seen tarif boo xam ne ñun mënuñu ci dugg trop aussi, parce que c'est un service bu ñuy jaay. Ñoom ñoo xam ku nekk lan ngay mën a nan nga koy jaayee quoi, ñaata pourcentage nga ciy jël.
Ñaata
Mais loolu aussi bokk na ci lii tax mu am différence. Mën nga jënde ci partenaire bi nga xam moom du la fayeeku dara, booy fay sa facture du am benn frais, nga dem ci beneen partenaire boo xam ni day am frais. Donc différence mën na nekk foofu aussi.
Madame Mbaye, loolu yaakaaroon ne aussi waroon ngeen ci, par exemple bu nit ki jëndee, information yooyu ngeen envoyé ko ko, xamal ne kii dagg na lii, moo waral lii wàcc, parce que li ma ciy jot moom daa mel ni sax man Senelec laay liggéey.
Waa, dëgg la, loolu moom même bu dul thème émission bi sax, on s'attendait, xaaroon nañu question, waaw.
Yéen a ngi koy Dafa mel ni dafa ne am na ku ne ci ligne bi, donte sax xaw na teel, waaye comme auditeurs yi ñoom ñoo privilégié, ñu jàll leen jël. Allo.
Waaw, ça va bien.
Waaw, waaleykum salaam sëñ bi, waa.
Ndiaye, Abdoulaye Ndiaye la, Yëmbal.
Ablaye Ndiaye, ñu ngi lay nuyu ak waa Yëmbal.
Ça va, alhamdulilah.
Tabarkalla, waa.
Ñu ngi nuyu sa invité boobu.
Waa kay, ñu ngi lay fay.
Alhamdulilah. Mais madame, man li ma xaw a jaaxal mooy Woyofal bi. Pourquoi boo jëndee crédit ñu naan dañ ci jël TVA, dañ ciy jël location compteur rek, deuxième tranche ak première tranche, troisième tranche? Je pense que c'est comme crédit téléphonique. Boo jëndee crédit téléphonique, amul ay affaires yooyu quoi. Donc le crédit, c'est le crédit. Donc c'est le jus. Donc normalement ñu nekk Woyofal wartul leen a fayeeku ay location compteur. Waaw, location compteur, ça veut dire quoi? Ça veut dire quoi? C'est-à-dire il faut que gars yi, y a du nébuleux dans ce truc là. Waaw, donc boo jëndee 10 000 francs crédit, on doit te positionner 10 000 francs crédit. Su jeexee, jeex na, nga jëndaat 10 000 francs, point barre. Mais ay TVA ak affaire yooyu moom, il gère pas. C'est à la société Senelec maintenant bu jotee ci affaire boobu, moom mu def retranchement, génne TVA bi mu li mu war a fay état bi, li mu war a fay commune wala nangam. Mais le client yoonam nekk ko si ay TVA ak ay taxe communale ak affaire yooyu. Waaw, donc man loolu mooy sama gis-gis ci Woyofal bi quoi.
D'accord.
Waaw, donc ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen remercier.
Waaw, jërëjëf. Dinañ ci indi ay leeral, mën nga ko déglu. Kon nag madame Niang, madame Mbaye, tontu bi ngeen ci indi ci laaj boobu, nee na daal wàllu compteur yi, location compteur yi ak TVA yooyu daal, jàpp nañ ne bu ñu xasee ba commencé jëfandikoo courant waruñu koo fay. Lan, ban tontu ngeen ci?
Di ko remercier rek moom Ablaye Ndiaye. Mais di ko wax aussi que ni Senelec énergie lay jaay. Mi ngi mel ni bu amee compteur classique. Boo amee compteur classique, même chose la. Dafa am facturation boo xam ni Commission de régulation de l'énergie moom moo ni Senelec lii lay jaayee, nii la koy jaayee ak nii ak nii. Taxe yi moo ci war a nekk ak loolu, c'est l'État. L'État moom moo ko def. Donc que mu nekk Woyofal, que mu nekk compteur bi ngay fay par 2 weer, facturation bi il faut te dina am TVA, dina am redevance, dina am kii. Loolu ci facturation Senelec te mën naa ne du Senelec, commission régulation moo ko def. Donc loolu kese moo tax moo. Mais ci yow boo ko xamee, di nga xam ni yow à partir du premier lañ lay laaj, parce que redevance bëriwul, 429 francs. Donc taxe communale aussi bëriwul. Donc yow ba ngay egg 250 kilowattheure, yow doo fay kii, doo fay benn taxe. Loolu mooy tranche sociale, li ñuy wax tranche sociale. Donc boo ko dépassé nag, ab ci ngay dégg génn ci tranche sociale bi, en ce moment là ci lañ lay doog a commencé tegal ay taxes. Donc loolu kese moo tax ñuy wax waxu redevance ak waxu taxe communale ci facture yi. Loolu c'est l'État, macha Allah.
D'accord Adja, kon yokk ci.
Waaw, loolu la rek li madame Niang, xam nga ñun dañ ñu tënk ci tarif. Si du Senelec moo naan lii li kilowattheure bi lii lay jar wala lii wala Voilà, du nu mu leen neexee, du nu mu ñu neexee rek lañ koy defee.
Kon du nu mu leen neexee rek.
État bi mooy wax Ñu jëfe TVA bi, ñëpp xam nañ pour état. Boo demee ci kii bi ci gannaaw fii sax, boo jëndee dañ lay dindil TVA. Donc TVA bi moom mënula ñàkk. Léegi sànq fi ñu toll woon, dama bëggoon indiwaat tuuti leeral rek ci virement beeg prélèvement bi. Parce que du benn. Waaw, virement boo ko déggee mooy comme li madame Niang waxoon, mooy client bi danaan banque am: "Tibbal sama compte, fayal ma facture Senelec, jox naa la autorisation nga tibb sama compte fay facture Senelec." Loolu bu ko client buggee def de, daf ñuy laaj li madame Niang wax, RIB beeg yooyu yëpp, ñu jox ko numéro compte bi mu koy def. Waaye bu ñu fàtte toujours que ni bu ko defee noonu te joxuñu élément facturation, maanaam compte de contrat wala numéro partenaire wala numéro facture bu ñu ko fayee rek, duñ ko gis. Foofu moom il faut ñu yombalal ñu ko, di si bàyyi xel bu baax bu ñu viré ni pour facture bii la wala pour compte de contrat bii la. Prélèvement nag moom, client bi mooy ñëw Senelec ni dafa bëgg ñuy prélever facture am, di ko prélever ci compte am, ñu koy fay. Léegi bu ñu ko fayee, Senelec dooray mën a dindi facture bi ci machine bi. Loolu nag balaa mu koy def, bu ñëwee dañ koy jox benn këyit, formulaire. Buñ ko joxee ni ko na remplir, def ci information bancaire am yépp. Bu ko remplir ba pare, ñun ñu signé, moom mu signé. Waaye dafa war def tout ba yóbbul ko banque am. Bu ko yóbbuloo banque am, il faut banque bi apposer signature que ni gis na kii ñëw na, nee na lañ nañ koy virer compte am yépp. Loolu bu ci amul rek, bu ñu ëllëg ak si biir bu ñu defee prélèvement, bu ñu ko fàttee rek, banque bi da koy delloo, danaan yëgu ko. Waaw, danaan auto yëgu ko. Donc du kii, ñu bàyyi xel bu baax ci côté boobu.
Waaw.
Waaw, allez-y madame Niang.
Donc teg ci aussi que ni façon kii paiement boobu eggagul ci sunu partenaires yi. Ñu fàttali ko sunu clients yi. Eggagul ci sunu partenaires yi. Loolu ci Senelec rek nga ko mën a defee. Waaw.
Ci Senelec rek nga ko
nga mën a defee ay virement wala prélèvement. Loolu eggagul ci sunu partenaire
D'accord, léegi kon mën nañoo waat.
Ñu ngi woon ci facture. Waaw, li nga doon wax. Waaw, léegi facture bi, li naan li client bi di wax léegi, gis nga Senelec dafa jumtukaay bi ñuy fayee facture wala jënd crédit. Jumtukaay boobu Senelec moo ko tëgg. Moom ñun moom la client yi di ñëw di faye seen facture wala di jënde crédit. Léegi nag xam nga àddina dafa dem dox ba déplacement bi dafa metti. Waaw, dem ak dikk bi tar na, nit ñi amatuñu jot. Senelec ni xaaral léegi sama jumtukaay bi naa ci jox partenaires yi, comme ça ñuy jàppale nit ñi, ñu mën a fay seen facture sans di déplacer woo ba bañ a di déplacer woo, di perte temps, ainsi de suite. Tout ça pour vous dire que la nekk biir Senelec, la ngeen di fayee, lan leen di jaay kër yi, moo nekk ci partenaire. Loolu bu leen ci am jiixi jaaxa, bu leen ci am xel ñaar. Waaw, donc bul ni dootuma dema ci kii, wóoluwuma ko, ci Senelec laay dem wala wala wala. Léegi nag différence bi, à part madame Niang tarification bi mu ci expliqué, mën na am ni client bi, comme ci politique reconversion lañ nekk, mën na am ni client bu ñu ko tegee ba tegal ko woyofal bi, à part la facturation TVA bi, bu ñu demee ba tegal ko compteur woyofal bi, fekk mu dese woon lu mu ñu ameel ci compteur bu njëkk ba. Xam nga bu ñu ko jëkkee teg rek, bu jëkkee jënd crédit, day fekk ni bor ba dugalaguñ ko. Donc bu ñëwee jënd 10 000 par exemple, am 10 kilowattheure dem. Bu delloo siwaat jënd 10 000, ñu jox ko 7 kilowattheure, mu kaas. Fekk booba bor ba dugal nañ ko. Buñ ko dugalee, donc bu joxewaat 10 000, ça veut dire kilowattheure bu ñu si dindee bor bi, kilowattheure ba mu amoon day wàññeeku. Te bu ñu réeree mbir ni que ni ku joxe 2000 di fay facture wala ngay fay kii nu mu tudd di jënd crédit, du 2000 dañuy ñëw jaay la ko crédit ba pare def la, déedéet. Dañuy dindi TVA ba pare, dindi TCO bu amee, dindi redevance, dindi bor, li si des ñu jox la ko crédit. Donc moo tax yooyu loolu mën na nekk ay différence ci achat yi. À part la facturation bi madame Niang wax. À part ça aussi la commission. Commission wu presque suñu partenaires yi. Ku jël commission, boo ñëwee Senelec, boo jëndee 10 000 amul commission. Nga dem fee mu am commission, donc li nga jënd fee day wàññeeku. Waaw.
Léegi ñaata temps lay jël bu fekkee biñ lay sampal compteur am na loo leen deseloon ak yooyu? Ci ñaata weer ngeen koy fayee ko mu jeex, nit ñi xam ne jeexal?
Non, ça dépend ci client bi. Am na yoo xam Pourcentage la.
Moom mooy décider.
Bu client bi ñëwee discuter ak ñun, pourcentage bi mën nañ ko defal 20 %, lu mu jënd ñu comp si tuuti. Wala bu ko neexee, su fekkee ni dafa yéex, mu ni déedéet, bu leen comp par pourcentage, defal leen ma 2000 par weer, ñett.
Jël leen
Ça dépend, bu ñu discuter rek moom, lu ma bëgg incha Allah ñu defal ko ko.
Waaw, Adja.
Li ñuy expliquer nii yëpp, c'est vrai que ni nit ñi parfois amuñu habitude de lire seen reçu yi. Mais lépp a ngi ci reçu bi. Reçu bi, c'est bien détaillé. Li nga am ci kilowattheure, liñ la dagg comme taxe, loolu yëpp dañ koy détaillé ci reçu bi. Donc c'est important que nit ñi di xool bu baax seen reçu yi aussi. Parfois explication bi mi ngi ci reçu bi nga yore.
Waaw Alassane, kon nag 88 628 98 98, ñu fàttali ne yéen a ngi topp seen émission Pencum Senelec. Tey jii ñu ciy daal di dalal ñaar ci suñuy gan. Ki jëkk di kii di Naar Bar, madame Niang, nekk chef service bu contrôle ak revenu bu département mesurage ak contrôle. Keneen ki di madame Binta Ndiaye, madame Mbaye, mooy chef agence principale bu Vincent. Ñu nekk nag ci wàllu différents services yi nga xam ne Senelec daal na koy amal, offrir li mu leen di offrir itam ci wàllu nag service. Li aju nag ci wàllu service boobu, naka lañ koy daal di nag jëfandikoo, madame? Mu dem ba ci sax am na ku ma capturé ñaari nu mu tuddati service yi bokkul. Bon, mën nañ ko citer. Benn bi par exemple mu jëndee ko Wave, beneen bi mu def ko Orange Money. Mu comparé ñaari njëg yi. Bu mu ko jëndee, mu ne ma bi mu jëndee daal gis na ne njëg bi du mu ëppee bële ci wàllu kilowattheure dafa bari. Loolu dafay dugg ci cadre ku ci ne la ngay fayeeku.
La ngay fayeeku, la ngay fayeeku, parce que kii du jël frais, kële dafay jël frais. Donc loolu ci loolu la ci sukkan, loolu la.
Kon ci loolu la aju.
Ci loolu la aju.
Ok madame, bu fekkee ñu ngi bitim réew par exemple, bëgg a jëfandikoo jënd pour am sa kilowattheure nga consommer wàllu électricité, mën na nekk?
Ah, nga nekk bitim réew.
Waaw.
Jënd crédit Woyofal pour def sa courant.
Woyofal, waaw.
Ndax mën na nekk ci suñu partenaires yi?
Waaw.
Waa bi ñu gëstoo laaj suñu partenaires yi, daanaka mënul nekk. Xëy na ak le Orange. Boo defee roaming, xaw ma nag roaming nan lañ koy mën waxee ba ci wolof. Boo nekkee extérieur nga nekk en roaming. Bu boobaa xam nga dafay mel ne yaa ngi nekk ci réew mi.
Ci biir réew mi,
Waaw, ci réew mi. Donc ni nga koy utiliser fee rek nga koy utiliser. Boo jëndee nag crédit, nga jël code bi daal di yónnee sa waa kër yi nekk fii, ñoom ñu dugal ci compteur bi. Waaye nga nekk yeneen partenaires yooyu, gëstu bi yëpp kiiwuñu ko daal. Duñ ko def. À part nga nekk Orange roaming. Là tu pourras acheter parce que dafay mel na yaa ngi fi.
Waaw, ñu daal di ñëw ci laaj bi mooy rek lu aju ci wàllu fourniture électricité. Bu fekkee dañoo fàtte daal di lu ñu koy waxate fay suñu facture, lan mooy xew bu fekkee fàtte nañu fay facture?
Ah, fàtte fay facture nag moom mi ngi fi, mi ngi fi lañ ko fekk moom. Vraiment bëri na ñu nga xam ni parfois dañuy fàtte fay seen facture. Parce que dañ koy jox jànq bi par exemple. Jóg mu fàtte leen koo jox ba dernière minute. Wala seen doom wala kenn ci kër gi, loolu mën na nekk. Senelec bu ko gënaloon du couper kenn. Mais li muy njëkk, parce que Senelec ak léegi système bu bees bi ñuy def. Système bu bees bi ñu am, 7 jours avant sa facture délai bi di jeex, dina la ni: "Ah, defal attention, sa facture délai bi jot na." Bu desee 2 jours mu rappelé waat la ko. Bu paasee ba def 7 jours sax da la koy rappelé, mais ci kaw mu am say coordonnées. Moo tax Senelec defoon recensement à l'époque bu yàgg, def recensement bu yaatu sax, pour jël coordonnées client sunu partenaire yépp, pour dugal ko ci système boobu, pour que bu sa facture génnee sax ci saa si mën nañ la ko yónnee par SMS que ni sa facture génne na, montant bi temps la. Donc ci projet boobu la ñu nekk pour bëgg vraiment di ñaaxaat suñu clients yi.
Waaw.
Ñu jàppale ci loolu.
Adja, may ñu jël kii après ñu yeggale. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ bi.
Ça va, Sud FM, vous allez bien?
Waaw, sant bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Bien, ouais.
En fait, je voulais participer à l'émission et poser des questions.
Oui, présentez-vous.
Oui, c'est Papa Abdoulaye Faye.
Pape Abdoulaye Faye, ah.
Waaw.
Allez-y, ouais.
Salaamaaleykum soxna si, soxna yi.
Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam.
Waaw.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Moi Dama am problème par rapport ak tarification bi. Tout à l'heure j'ai écouté, bon, j'étais en chemin, mais j'ai écouté tarif social bi. 250 kilos.
Mais au-delà de 250 kilos, la deuxième et la troisième tranche, en fait, c'est pas normé, quoi. Parce que man, il m'arrive de payer à la maison une facture trop salée. Il y a une maison où il n'y a pas de climatiseur, il n'y a qu'un seul frigo, trois ventilateurs, mais si comme si me permet de payer plus de 90 000 francs, c'est extraordinaire. Je suis parti réclamer, on m'a dit que oui, on a pris note, quelqu'un viendra voir le compteur. Jusqu'à ce jour, personne n'est venu. Et ça fait plus de 2 ou 3 mois même. Mais bon, la dernière fois, j'ai posé la question à quelqu'un qui est un des releveurs pour comprendre. Bon, lui aussi, il ne pouvait pas me dire. Mais quand j'ai vu, hein, Sur, waaw.
Oui, Ablaye. Est-ce qu'on peut avoir votre numéro de téléphone?
77.
Oui.
615.
Oui.
88.
615 88.
44.
44, c'est bon.
Ouais.
Continuez, oui.
Voilà. Donc sur le total, si je parle sur une des factures, mon sac est un peu loin, j'aurais donc donné beaucoup plus de détails, mais je crois que c'est 600 kilos. Hein. 600 kilos, et il y a aussi une facture où il y avait, on nous a facturé avec 1000 et quelques kilos. Là, je me suis posé pas mal de questions, parce que dafa du période fraîcheur la, comme on dit Sénégal, période chaleur nag ak période fraîcheur. Bu doon période chaleur sax nga ne bon, xëy na peut-être dañ branché ay fer à repasser wala ventilateur yi tourné en continu. Donc sur la première tranche, bon, c'est ok, mais sur la deuxième tranche, mais tantôt ñu facturé le kilowatt bi lii, tantôt ñu jël kilowatt bi facturé ko lii ci deuxième ak troisième tranche. Mais est-ce qu'il y a un barème autant comme ni ñu di ni ñu waxee ni première tranche bi 250 kilowatts, c'est la mooy ci social bi. Mais que deuxième tranche bi tamit ñu xam ne c'est de temps à temps que ñu xam mën a xam tarification boobu. Et troisième tranche bi, boo rombee foofu, de temps à temps lañ la koy facturer. Donc moi, quand je regarde toutes les factures, parce que moi, je crois que chez moi, j'ai plus de 20 ans de factures à la maison. Je ne lance jamais les factures de la Senelec parce que je veux pas de problème. Donc loolu la quoi. Mais donc j'aimerais vraiment comprendre pour une fois, qu'on me dise une bonne fois que ne au-delà de la tarif sociale du romb 250 kilos yi, après 200 kilos, de 250 kilos par exemple à 500, la facturation c'est ça. Après 500, de 500 à X, la facturation pour la troisième tranche c'est ça. Waaw, ñu bëgg xam parce que vraiment ça C'est vraiment compliqué.
D'accord, waaw.
Tantôt on te dit que parce que moi, chez moi, je ne comprends pas. Plusieurs techniciens, je les ai fait venir pour comprendre, parce que pour une maison de quoi, 86 mètres carrés, c'est inadmissible qu'on puisse payer les factures de 90 000 francs dans une maison où 80% des occupants ne passent pas la journée là-bas.
D'accord, Ablaye.
Ouais.
D'accord, Ablaye.
D'accord.
Mën nga déglu ñu indil la tontu ci yi nga laaj yëpp.
Maa ngi ciy bàyyi xel.
Waaw, xam naa nag discours la.
Mais bëggoon naa ko laaj sax moom.
Allo Ablaye.
Moom.
Waaw, maa ngi.
Ne quittez pas, nee na am na lu mu la bëgg a laaj.
Man bëggoon naa la laaj sax, yow Woyofal nga yore wala classique?
Non, classique.
Facture la.
Classique nga yore, facture.
Ouais.
Waaw, léegi lan nga am comme appareil?
Il y a un seul frigo à la maison. Il y a trois ventilateurs. À part ça, il y a rien. C'est deux télés et trois ventilateurs, un frigo.
D'accord, donc pour dellu siwaat ci li ma expliqué woon sànq rek. Sànq bi may wax kii tranche sociale ak kii loolu boobu, ça concerne la Woyofal. Woyofal laa ni jusqu'à 250 kilowattheures tranche sociale la, doo fay TVA. Donc de 0 à 150, première tranche lañ la koy facturer. Boo passé 150 dem 250, deuxième tranche lañ la koy facturer. Woyofal naam am na troisième tranche. Troisième tranche bi ak deuxième tranche bi ñoo yem prix, mais différence bi mooy TVA bi ngay fay ci troisième tranche. Par contre bu dee classique, compteur classique bi, de 0 à 150 ñu ngi la koy jaayee même prix que première tranche Woyofal bi. De 151 à 250 ñu jaayee la ko deuxième tranche bi mooy 112,50 francs. Léegi boo passé 250 kilowattheures yi nag, foofu kilowattheure bi moo gën a cher que ci Woyofal boobu, 124,62 kilowattheure la, kilo 124,62 francs, baal leen ma. Donc boobu lay nekk. Donc loolu kilowattheure bi moo gën a cher foofu. Te plus ngay consommer, plus ngay dugg troisième tranche nag, plus sa facture di gën a cher, di gën a cher. Donc loolu il faut Il faut aussi ngeen ciy bàyyi xel. Donc boo eggee troisième tranche moom, c'est normal que sa facture dina xaw a cher tuuti. Te loolu yëpp ci consommation bi la. Parce que sa consommation yow aussi, malgré que yaa ngi compteur classique, war nga ko mën a contrôler, xool ni ngay contrôler ba mën ko maîtriser ba doo egg troisième tranche. Li ngay fay ci troisième tranche, kilowattheure yi ngay fay ci troisième tranche du bëri, waaw.
Allo Ablaye.
Ma dolli si rek.
Waaw, dafa mel ni dem na. Waa Adja, kon mën nga cee dolli Madame Mbaye.
Dafa dem. Waaw, dama si doon dolli rek que ni bu ñu fekkee ni dañu bëgg gis 250 kilowattheure pile ci wala 150 kilowattheure pile ci premier temps, ñu calculer que il faut mu nekk 60 jours de facturation. Loolooy facturation classique ñun. Léegi nag su fekkee le nombre de jours varie, dañuy xaw ma nuñ koy waxee, day varier. Ngeen baal ma.
Day yokku Wala mu wàññeeku, waaw.
Day Day flux varier. Da ngay gis que ni kilowattheure bi ñu koy calculer tam day varier. Pour ñu tomber pile 150 wala 250 wala de 250 à tel, il faut que ça soit 60 jours de facturation pile. Léegi nag bu ñu dëppee seen facture ci gannaaw, dinañu gis ni leen facturer la méthode de facturation bi yëpp defal na leen ko détail par détail, voilà.
Nombre de jours yi.
Nombre de jours bi, c'est au prorata de moo tax kilowattheure day fluctuer par rapport au nombre de jours. Bu dépassé 60 jours, da ngay gis du nekk pile. Bu fekkee matu ko tamit, du nekk 250 kilowattheure. Moo tax xam naa buy calculer moom souvent du tomber 250 pile comme yin ko wax wala 100 kii. Loolu c'est ça qui l'inquiétait, xam naa. Mais bu dëppee facture ci gannaaw gi, def nañu détail yu méthode de facturation yëpp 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 yëpp, waaw.
Waaw, mu ngoog. Kon xam naa ne tarification bi moom bari na ay laaj yu ci yu ci jëm.
De toute façon Xam naa ni suñu kii gi dégg nañ ko, dina am ñeneen ñu ñëw xam ne spécialement dañuy toog faram-fàcceel leen ko.
Waaw, lan ngeen koy conseil? Moom mën na continuer système facturation boobu wala woyofal bi xëy na?
Non, man kay li ma koy conseiller mooy muy jàll woyofal. Li muy wax noonu déjà, wax jox naa ko différence bi, nee naa ko troisième tranche bi ci compteur bi mu yore moo gën a cher que ci compteur woyofal bi. Donc loolu rek war na tax mu étudier waat possibilité jàll woyofal. Te woyofal li ci nekk dafa bëri, mooy que ni yow yaay gérer sa bopp sa consommation. Kenn du la ko gérer, yow yaa koy gérer sa bopp. Yow di par rapport ak sa budget di nga xam ba xam lii laay consommer. Déjà di nga ko mën a xam, di nga mën a xam ñaata ngay consommer par jour, ñaata ngay consommer par weer, budgétiser ko par rapport ak sa mën-mën. Donc loolu moo tax bu jàlloon woyofal, li muy fay noonu dina ko fay, dina fay beaucoup moins cher que actuellement.
Waaw. Léegi barème boobu mu wax ne bu sañoon ñu def ko, xam naa dina jafe wala lu mën a nekk la?
Bu sañoon ñu def ko.
Wàllu barème, maanaam première tranche, deuxième tranche, bu ci ne mu am sa barème bu bopp, ñu xam niñ koy consommation bi ni ñu koy tëralee.
Ni ñu koy tëralee, non, consommation bi moom, xam nga client bi moom mooy consommer.
Mooy consommer.
Du Senelec mënul la kii. Yow boo nekkee ci sa kër nga am sa frigo, di nga gis koo xam ni dina nekk ci këram am frigo, am télé, am ventilateur par exemple, keneen am la même chose, mais ci temps d'utilisation bi mooy différer. Di nga gis koo xam ni moom dafay réglementer ne non, sama doom yi une heure la ñuy wàcc, mais je les interdis ñuy taal télé à partir de kii, télé à partir de 17 heures la. Bu ko kooku, xam nga kooku bokkut ak ki nga xam ni moom keneen ki moom daa bàyyi doomam libéré, mu libéré leen ñuy taal télé à longueur de journée. C'est pas pareil. Donc ci client bi moom mooy mën a gérer sa consommation ba wàññi ko, ba tax problème yu bari dootu ko amati. Donc loolu ci client bi la. Senelec du la mën a déterminer ñaata ngay consommer première tranche nii, ñaata ngay consommer deuxième tranche, mais par rapport ak sa consommation boo ko réglementé, di nga dem ba yow di nga ko mën a gérer ba doo egg ci troisième tranche bi lu bari, doo ci suux lu bari.
Amul itam matériel yoo xam ne xëy na ñooy gën a consommer courant que bële?
Waaw.
Mën nga am ñaari frigo.
Matériel bi waxoon naa ko fii ba ma fi mujjee. Matériel bi aussi am na ci importance trop, parce que matériel buy dul consommer am na ba léegi, mooy classe A yi. Donc classe A, boo amee frigo mu xaw a màgget aussi, bàyyi ci xel, parce que bokk na ci loo xam ni dafay yokk sa consommation. Donc boo dee jënd bu bees, même en Europe et tout, léegi ñoom ils ont tendance que lu matériel boobu rek la ñuy utiliser pour économiser de l'énergie. Même côté climatiseur, am na climatiseur yu ñuy wax inverter, yooyu gën a moins consommé que climatiseur. Xam nga en général nit ki da ngay soxla jënd climatiseur rek, dem taxaw ñun la climatiseur 150 000 nga jënd.
Teg ñëw branché, nga yaakaar ne peut-être moo gën a yomb. Keneen dem moom ñu même climatiseur bi, même puissance su climatiseur bi, ñu jaayee ko ko 250, nga ne ko yow da ngaa cher le, fekk moom calculer na problème mu énergie am, parce que ki jaayee beneen biy jar 250 boobu inverter la, peut-être moo gën a cher, mais la nga ciy investir di nga ko récupérer ci courant bi après, parce que boobu boo ko taalee doo consommer trop courant bay am facture yu cher par rapport ak bi nga xam ni 150 000 nga ko jëndee. Soo demee boo ko taalee moo ëpp li muy consommer. Donc consommation yi daal bu ñu ko doon.
Chef agence Vincent.
Waaw, xanaa ñu dolli leen si que ni des fois dañ naan ñetti nit laa sama kër, ah, sama courant day cher wala, mais courant du kii, compteur mesuré wul nit ñi ci kër gi wala surface bi. Donc c'est appareil yi ñuy taal la. Xam nga mën nga nekk ñaari nit ci kër wala ñett, sa cuisinière courant la, fer à repasser ba courant la, chauffe-eau ba courant wala chauffe-eau ya sa toilette ja du fay, da ngeen di bàyyi muy dem à longueur de journée, ainsi de suite. Donc tout ñun compteur bi li appareil yi di xëcc lay mesurer, waaye du ñaari nit moo nekk. Waa des fois dañuy am ñaar, kenn laa, ñaar la, voilà. Loolu daal pour ñu bàyyi si xel bu baax.
D'accord, kon ñu daal di yeggale sànq bi ñuy wax ci wàllu ñiy fàtte.
Ñiy fàtte, ñi woon ci ñiy Fàtte, waaw.
ci fay seen i courant. Madame Niang.
Ñiy fàtte. Li ma wax rek mooy que ni Senelec dina la kii fàttali.
Projet.
Dina la fàttali, te loolu ñu ngi ci projet boobu di la ko fàttali ci 7 jours, fàttali la ko ci 2 jours avant ak après. Loolu yëpp pour bañ egg ak yow foo xam ni bugg ko.
C'est valable pour facture ak woyofal yëpp.
Non, xam nga woyofal moom c'est moins grave, parce que woyofal moom da ngay jënd, consommer, après di contrôler sa consommation ndànk-ndànk ba muy jeex. Woyofal bi déjà moom avantage bi mooy yow bu fekkee yaa ngi branché sa clavier, dina la mën a wax ñaata moo la desee. Nga koy mu lay kii am alarme. Alarme de des na tuuti, des na li ci des bëreetul, léegi mu jeex. Ba mujj gi mu nekk sonore, mooy que ni li ci des bëreetul du tout. Laa nga dem jëndi. Mais bu dee kii, bu dee facture fàtte nga ko, loolu mooy problème mu kii bi Senelec. Donc boo fàttee sa facture aussi, Senelec il faut mu fàttali la, parce que Senelec aussi dafa war a recouvrer, parce que recouvrement moom.
Par SMS, par appel, par
Par appel, par kii, par SMS, non.
SMS.
Xam nga SMS ak mail pourtant loolu moom la ñu bëgg a développer nii. Moom la ci lañ nekk, ñu ngi koy développer pour que clients yi vraiment bala bu facture bi génnee sax ñu envoyé leen ko par SMS wala par mail. Mais ci kaw ñu am seen coordonnée.
Ñu jàppale.
Kon nañu fexe di joxe coordonnées. Ñu jël kii ba noppi.
Ñu jàppale.
Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, Adama, na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Waaw, dama bëggoon participer un peu ci émission bi.
Yow la?
Participer ci émission bi.
Yow la kan?
Man la Moussa Ndiaye.
Moussa, waaw, yow la ñuy déglu.
Waaw, soxna yooyu, soxna Ñaa ak soxna Mbaye.
Waaw.
Waaw, déglu naa seen explication. Waaw, macha Allah, leer na, mais man dafa am man lu ma jaaxal.
Mooy?
Parce que dama am compteur Woyofal. Bon, ñoom si compteur Woyofal bi am na ay numéro yu ñu jox yi nga xam ne mun nañu xam ñaata la ñuy lakk démb, maanaam lu ñu lakk démb mun nañu xam ñaata kilowatt heure la. Et cetera. Defe naa code bi su ma juumul sax 813 la xaw ma daal.
Waaw, 813, waaw.
Waaw, léegi. Bon, man comme étant donné xam nga rek ñun enseignants yi ñun on calcule tout. Léegi ñun le problème qui se pose à mon niveau mooy su ma defee 813, ma ne par exemple je consomme 10 kilos. Bon, man damay bëgg budgétiser le mois. Bon, ma ne donc 10 kilos laa def, donc je fais une consommation de 10 kilos, donc le mois ça me fait 300 kilos. Waaw, léegi man bu ma ñëwee ci keesu Senelec pour jënd courant, c'est-à-dire man dama koy bëgg a jënd en kilowatt heure, damay ñëw nag caissier bi jaay ma 300 kilos. Parce que loolu laa jàpp, mais 300 kilos bi xaw ma ñaata franc la. Mais parfois ñu dem ci kees yi, caissières yi nanu ñoom mënuñu ko jaay en kilo. Danga may wax rek ñaata nga soxla, 5000, 10 000, 20 000, ma jaay la, mais jaay ma 300 kilos du mun a ne. Loolu nag ma doon laaj ndax mënul nekk wala, parce que defe naa ne war na mun ne. Boo xoolee ci tableau comptable yi wax kilo franc ak kilo lii, kilo lii, donc.
Waaw, comme jàngalekat la, pour moom mën nañ jàngale lépp. Xam naa dinañ ci indi tontu waa.
Voilà, pour daal man daal ay kilo kilo, comme dama am consommation journalière, moom laay calculer xam ñaata kilo mooy day la weer.
Weer, waaw.
Léegi nag dama bëgg ñëw si kees yi ne ko jaay ma
300 kilos yi daal ñu jaay la ko.
Voilà, yooyu daal laa bëgg ñu xool ñu koy améliorer au niveau de la si seen kees yi daal.
Waaw, Seydi Moussa.
Bon, Ndiaye.
Waaw, ñoom dañuy, waaw Moussa, dañuy laaj ndax fan ngay faral di jënde?
Dinaay ñëw Vincent, Maris, man Senelec daal laay jënd, xam nga rek. Di xool comme ñoom ni nga ko waxee pour xam sama taxe communale yeeg TVA yëpp laay xool.
Macha Allah.
Parce que ba ma jëndee si ñoom damay am reçu. Mais bu dee ci partenaires yi du ma am reçu. Buy joxe TVA ak taxe communale.
Waaw waaw waaw.
Moo tax ma bëgg ma jëndee si au niveau de la Senelec.
Yooyu am ci Waaw.
Voilà, mais parfois tamit ma mun a xam ñaata kilo laa mun a jënd au lieu de franc.
Merci Moussa.
Dëgg la.
Voilà, jërëjëf.
Ndiaye, jërëjëf. Waa kay, ah mu ngoog, laaj bi moom leer na, jarul ñu koy baamtu ndax waxtu yi li ci des bariwul.
Leer na daal. Léegi li ma koy wax rek mooy caissier yi mën nañ ko defal simulation. Mu xam ñaatal, mais xam nga comme tàmmuñu di ko def noonu, ku ñëw di jënd rek ñoom xaalis lañ leen jox. Waaye fekkee mi ngi may dégg, comme Vincent la wax lay faral di ñëw, wala Maris. Bu ñëwee rek na laajte chef d'agence. Man bu ñëwee naa ko ànd ak moom ñu simuler ko, wax ko ñaata la. Comme ça mu xam dorénavant dans le mois ñaata la, incha Allah. Comme Vincent la moom, sa affaire réglé na.
Waaw, mu ngi noonu. Kon Moussa Ndiaye mu ngoog, nee nañ boo ñëwee Vincent moom dootul amati jafe-jafe par rapport ak 300 Waaw, madame Mbaye, waaw, mu ngi noonu.
Na laajte madame Mbaye rek. Maris, waaw.
Ah d'accord, madame, mën nga yeggali par rapport ak facture et coupure
Ñu complété ci loolu rek. Mooy que ni bu ñu toogee nag ak diir nga war a fay gisuñu la, parce que boo seetloo Senelec moom da lay déjà yow ki nga xam ni dafa nekk classique moom da ngay consommer ba pare. Mi ngi mel ni nga consommer ba mu consommation bi nekk 2 mois nga toog. Senelec ñëw relever la. Toogaat 35 jours, mayaat la encore délai wu 35 jours. Xam nga loolu presque 3 mois la.
Waaw, deux, waaw.
Waaw.
3
Léegi nag ngay toog nag encore fayoo ba muy ñëwaat di la kii. Daf laa lebal. Lebalaat la encore, mën naa wax loolu. Parce que 35 jours la la ciy tegalaat. 35 jours yooyu nga toog nag ba mu relancer la ñëwuloo. Day xaw a metti nag pour que Senelec bañ a agir. Bëgguma ci kii trop, mais il faut nag ñu dem jëli la. Parfois bu ñu demee mën nga expliquer sax mu kii mu comprendre, ñu nga ñëw fay ci saa si. Ñu delloo la, mais bu ñu ko mënoon éviter moo gën. Te ni ñu koy éviter nag mooy ñu xool nu ñuy def ba jàll Woyofal, parce que Woyofal boobu mooy régler problème boobu. Déjà loolu beneen avantage Woyofal la bu génn foofu. Mooy doo am coupure par défaut de paiement. Doo am kii surprise facture. Parce que yow mën ngay nekk di consommer rek, doo xam ba xam climatiseur bi nga jënd dafa am défaut wala mu am défaut sax. Xam nga mën na am défaut benn masse wala dara. Ngay consommer rek, taal clim bi rek jëmale kii, jékki-jékki rek facture bi ñëw nekk lu cher. Bala ngay contrôler ne climatiseur bee amoon défaut moo def loolu, fekk na boobu yow consommé nga ko ba pare. Le coût est déjà parti. Donc boo jàllee Woyofal, problème yooyu ngay wax yépp dootoo ko amati moom. Macha Allah.
En attendant ñuy jàll, ñu jàppale ñu ci coordonnées téléphoniques. Waaw, ak électronique yi.
Waaw.
Waaw, dinañ ko soxla. Senelec tam mi ngi def agence en ligne pour abonnement yeeg yooyu yëpp, projet la, mais il faut clients yi jàppale ñu pour jox ñu seen coordonnées.
Lan ngeen di soxla? Tur,
téléphone, email rek client bu ne. Waaye nag waxuñu ki ñuy yónni mu ñëw def abonnement muy jox numéro ngir Yàlla. Waaw, waxuñu parce que dañuy yónnee ni leen seen numéro téléphone, ñu ñëw jox yow Adama sa numéro. Ëllëg ak si biir ñu soxla la woote, yow fàtte nga sax ni Waaw, jaaroon nga fa, yónni woon nañ la ba nga fa jaar.
joxe woon nga sa numéro.
Ñun ki ñu numéro ki ñu soxla mooy ki nga xam ne mooy fay facture, ki nga xam ni voilà mooy amee responsable, voilà, kooku la ñu soxla ak adresse email am. Waaw, ñu jàppale ñu si bu baax.
Mu mel ni nag laaj na campagne, parce que ñi moom il faut nga leen di
Waaw, yooyu
Def nañ ci campagne, macha Allah, def nañ ci campagne moom.
Alassane, 88 628 98 98, biir réew mi, bitim réew, 33 841 22 33. Ñu ngi ci seen émission Pencum Senelec, aju nag ci wàllu consommation yeeg facturation yi ak yi ci aju. Am na beneen nag xeetu mooy compteur yu ngeen mujjee génn, defe naa mooy intelligent yi.
Intelligent yi, waaw.
Waaw, am na ku ne ci ligne bi wala Alassane? Waaw, est-ce que mën ngeen ñu wax fan ngeen ci toll? Li ñuy dese ci waxtu xam naa bariwul.
Waaw, compteur intelligent yi ñu ngi ci projet yi pilote. Jot nañu teg ay Gorée.
Teg nañu une partie Mariste. Léegi dañuy xaar, xam nga boo projet moom da ngay def taxaw xool ainsi de suite. Bi émission bi passé, suñu naataango Aminata expliqué na leen compteur intelligent ni muy communiquer, ainsi de suite. Yooyu moom, compteur yi moom, xam naa bu ñëwee clavier sax, xam naa dootu leen ko soxlaati, parce que compteur yooyu dafay ànd ak application mobile. Waaw, bon, Gorée ça commence à passer léegi. Si application moo lay def alerte ak wax la fu la sa crédit toll, wala nga jënd ñu envoyé la sa crédit directement si sa compteur, ainsi de suite. Ñu ngi si phase pilote daal, ñu ngi déployer nànk-nànk.
Waaw, nee nañ ma benn minute laa dese. Bëggoon naa leen woon sax laaj par rapport ak compteur Woyofal yi bi ngeen ko indee ba léegi, ndax montée bi na ngeen ko gisee par rapport ak facture bi, ndax am na différence, nit ñaa ngi koy wut si et cetera. Xam naa yeneen jotaayu xibaar lay laaj, ndax nag ñi beneen jotaayu émission, ndax waa Kaaraange Yoon ñu ngi nii taxaw. Kon ñu bàyyi leen ngeen tàggatoo, madame Mbaye ak madame Niang. Madame Niang.
Waaw, di jaajëfal Sud FM vraiment. Di leen jaajëfal, di jaajëfal suñu clients yi aussi, di leen remercier. Di wax ne ñu ngi ci seen disposition, lépp loo leen soxla, ñun ñooy Baye Fallou kii. Lépp loo leen soxla rek dinañ ci taxaw. Parce que ñun yéenay suñu raison d'être. Loolu suñ il faut ñu koy fàttali, ñun yéen a tax ñuy wax Senelec. Donc loolu moo tax daal ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen masawu. Lépp li ngeen xam ni rek Senelec def na ko loo xam ni te jaarul ci yoon. Te boo leen amee problème aussi ngeen rapproché wu directement ci kiiwu Senelec, jege ñu. Dañuy saafara sa soxla. Mais au lieu ngay def intermédiaire.
Jërëjëf madame Niang. Madame Mbaye, sa kàddu bu mujj.
Jërëjëf, ñu ngeen jaajëf, de ñaan Yàlla rek liñ fi wax yëpp jëriñ na suñu clients yi. Di leen wax rek nañu jàppale comme niñ ko wax ci les coordonnées téléphoniques électroniques, te bu ñu buggee fayit nañu dem ci partenaires yi wala ñu dugg biir Senelec, ñu bàyyi intermédiaire ñuy jox seen yónnee nu leen di nax ak yooyu, dégg nga. Nañuy ñëw fayal seen bopp wala jaar ci suñu partenaires yi fay. Waaw.
Jërëjëf, kon ñu jaajëfal leen madame Niang, madame Mbaye. Fii lañ yem ak yéen. Waa Kaaraange Yoon ñu ngi taxaw. Jaajëfal bu baax a baax Alassane Wade, moom la ñu àndaloon ci machine bi. Mbokk xarit yi ñuy déglu, fii ak 2 ayu bés ñu diggaat leen beneen émission ci pencum Senelec. Jërë ngeen jëf ci déglu.